Baax a baax.
Man maa lay baal àq.
Waaw, la baal àq lu wér a wér a wér a wér.
Mais fi ñu nekk nii, xam nga.
Waaw, xam naa fii, xam naa fii.
Mooy fan?
Fii mooy place de souvenir.
Waxal waay. Waaw, jërëjëf mbokki Sénégal, mbokki 2STV, nuyu nañu leen, di leen siyaarewaat, di leen ndokkeel ci weer wi nga xamante ni moom la ñu nekk, muy weeru koor. Di ñaan sunu borom def tawféex ci Sénégal, di ñaan sunu borom def jàmm ci réew mi, ñu woor ko ci jàmm, ñu génn, ñu woor ko ci bisimilahi rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, di leen ndokkeel yéen ñëpp, di ñaanal kilifa diine yi, di leen ñaanal sunu borom bàyyi leen fi ci weeru koor bi, ci barki weeru koor bi, suñu borom bàyyi leen fi ñu dund ay at yu baree baree bare, ndax loolu mooy jàmm Sénégal, loolu mooy sunu njëriñ, loolu mooy njëriñu askan wi. Mbokk yi, comme ni muy demee saa su nekk ci Bantamba, semaine bi ay combat yu neex amoon na. Semaine bi ay promoteurs yu mag tëggoon nañ, ku ci mel ni Prince bu PABC Events tëggoon na combat bu mag boo xamante ne doxoon na ci diggante Malem Niani ak Mbaye Gueye Junior. Mi ngi amoon fi nga xam mooy stade olympique bu Ngor. Mbokk yi, xam ngeen Fallou Ndiaye bu Ndiaye production, moom it tëggoon na combat yu mag, combat yu neex yoo xamante ne ni combat bu mag ba Santa Ñing moo ko bëree ak Gora Sock, mu nekk làmb ju neex joo xamante am na werante. Ñii nañ, ñii nee nañu Santa daanuwul, moo njëkk a daan Gora, ñii nee nañu Gora daanuwul, Santa la, moom moo daan Santa. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan, mbokk yi, loolu yëpp dina ñëw ci biir Bantamba. Comme ni muy demee ci semaine bu nekk, ñu indil leen benn ndaanaan, indil leen benn kàngam, toog waxtaan ak moom. Tey Mame Balla la. Bu ñu waxee Mame Balla, dootuñu ko présenté ci làmb. Mame Balla no recul, Mame Balla bu Géejawaay woon del si ñibbi si Pikine, waaye mi ngi nii toog. Champion, maa ngi lay bëggee waat bu wér.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la nuyu bu baax yow tamit, di nuyu Sénégal bu baax, di baal àq ñëpp, di la baal àq bu baax a baax. Waaw, di Di baalu suma écurie àq bu baax, mooy suma écurie bi ma nekk, ñoom Laay Diop, ñoom Yannick, ñoom Abdou Ndiaye, ñoom Baba Wade, ndax ak mbokku mbër yi fa nekk yëpp maa leen baal àq bu baax.
baal nañ la, baal ñu yow it.
Ndax tamit yombul quoi, nga am combat, ñëpp bàyyi seen nit yëpp taxaw la jàppale bu baax a baax. Kon ñooñu dama leen di baal àq bu baax, ak Laay Taal bi nga xamante ni moo booleeg Laay bi nekk mënteur bi nekk musculation ba. Waaw, ndax taxaw nañ ma bu baax, ñoom ma leen baal àq bu baax a baax, ak jabaram tamit. Waaw, kontaan naa ci bu baax, ak ñi nga xamante ne tamit caabi di leen féete ginnaaw, mooy suma doom nday nga xamante ne ñoom ci jeel bi, ku ci mel ne ñoom As ak ñoom Yum. Waaw, ma leen di ñaanal Yàlla, Yàlla génn leen ci kàttanu Yàlla.
Amiin, amiin.
Ak képp ko fu munti ne, ñu nekk ci lal hôpital yi, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu jóg ci jàmm ci kàttanu Yàlla. Waaw, Yàlla Yàlla def jàmm daal ci Sénégal daal.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal. Mais Mame Balla mooy kan?
Mame Balla mooy benn booy boo xamante ne daa am lu mu bëgg rek. Nekk koo xamante ne day ñafe, am lu mu bëgg ci life am. Nekk koo xamante ni carrément bëgg naa tamit balaa ay quelque temps rek man li ma bëgg ci làmb ma am ko. Moo tax tout le temps rek benn instant bul comprendre daal. Mame Balla mooy benn boy bu dëkk Pikine daal.
Mooy benn boy bu Loolu yëpp dinañ ci ñëwaat ci waxtaan.
Waaw, benn boy bu dëkk Pikine daal.
Ci waxtaan, mais Mame Balla ak koor gi, Mame Balla, nan ngay dundee koor gi?
Waaw, koor gi dañ koy gérer, dañ ko war a gérer, ndax man da tàmm nañ ko ba ñuy boy bu ndaw. Waaw.
Daan nga woor?
Damaa woor nice, damay woor nice. Xaw a yéen gars yi rek, waaye man moom dama koy gérer, dama koy gérer.
Mais est-ce que Daaw woor temps booy woor gàlle, fàttali ma tuuti temps booy.
Non, da koy laaj yenn saa yi sax, benn instant nga woor, da nga daan woor ba 5 heures.
Waaw.
Non, nga dugg ci biir naan ndox. Combat bi am war naa ko mën a gérer ak ni ma ko bëggee. Li ma bëgg a mel ci combat bi, li ma ci bëgg ak rapidité ak doole ji ma ci bëgg, dinaa ko ci am.
Mais ay woor yooyu mënu ko yàq.
Non, koor du ko yàq ci kattanu Yàlla. Man dama gëm ni koor bu ñëwee dama koy gérer, ndax carrément loolu lañ am. Julli julli la, da ngay am temps boo xam da nga koy jox suñu borom. Temps bi mu laaj nag mooy ni ko benn weer la ñu wax bu ñu woor ci. Kon war nañ ko mën a gérer, sama gis bu gàtt daal.
Mame Balla jàng na école?
Waaw, jàng nañ école, jàng nañ école, waaye jàng bi demeewul noonu, am na fu ñu yem.
Waaw, tamit am na lu ñu fi xam tuuti tuuti. Waaw, lu ñuy font daal mooy loolu daal.
Waaw, ñu ngi ci benn période boo xamante ne nii xale bu ci jàng école ci période bi mooy période noppalu. Ñu ne vacances, école tëj na, xale yi ñu ngi noppalu.
Waaw, dëggantaan.
Yow période bi naka nga ko doon dundee bi ngay jàng?
Waaw, bu may jàng peut-être bii nii carrément, man bu may jàng sax temps yooyu deewul noonu, ndax carrément damay jàngeen saa yi sax ma takk jóg dem àll ba taxawaale ji. Kon bu vacance bi ñëwee dama koy jàppee ne benn instant
Kon yow biir année scolaire sax da nga amoon sa vacances.
te mooy loolu. Waaw. Waaw, mooy loolu, dama mooy loolu, jàng bi day kii rek ma daal di takk jóg dem àll ba taxawaalu ji. Kon vacance ñëwee dama koy mottali rek, dama naan nekk ci vacance comme ni gars yi kiiwee rek, li gars yi naan dundee vacance nag dundee ma ko, damay jàpp ni li ma naan def laay continuer rek. Léegi moment bi ngay gis mère affaire yooyu muy xaw a métti nag, yow tout le temps rek sa xol day laaj, yow force nga jéem a jug nag pour jéem a fighting pour am dara. Léegi mère nag bu la gisee nag yow nga tàmbalee boo doon jàng sax mu normal, bu la gisee sax vacance jot sax ngay dem liggéeyantu nànk-nànk nii, day jar sax bu école tijjee ngeen daan la bul dem continuer sa liggéey.
Waaw. Waaw. Kon na sa liggéey.
Ndax day gis ni carrément bu dul dara weccet bi ngay am noonu rek day gis ni yow gëm-gëm boobu rek après mun nga ko jàppale ëllëg quoi. Voilà, te benn fi mu toll nii jamono ji toll nii doy na waar bu doy waar boo xamante ni sa doom bu nekkee ci benn affaire boo xamante ni fi mu toll nii mu ngi jéem a fighting pour liggéey moom pour am dara moom jéemal pousser ko ci, ndax léegi dëgg daa xaw a doy waar.
Combat baa ngi ci diggu géew bi. Mame Balla jël na tànk Bathie Seras Junior, bëgg na koo daan, daanagu ko, daanagu ko, war na ko ndomba, ña ngay dem ca biti, ña ngay dem ca biti, ña ngay dem ca biti, tànk ba Bathie Seras Junior bañ na, bañ na, daanoogul de, daanoogul, daanoogul. Xale bu mën a bëre la.
Xanaa xamoo ne Bécaye, saa yu la songee nga xool fi ngay tëdd rek, bëre bi des na.
Dëgg la. Mame Balla, Mame Balla daan na ko, ndeysaan, daan na ko, waaw, bàyyi loxo, dafa bàyyi loxo ba xeex,
Mbër saa yu ko bu rocc di bëre. Non, daa rocc di xeex. Dafa bàyyi loxo ba di xeex. Xam nga mas naa toog fi, dégg naa ko bul dóor, dóor yi baaxul. Bañ baax.
dóor ya baaxu ci.
Te làmb nag du ku nekk jug def ko ne mbër. Du caaxaan, ku war a bëre non du caaxaan, du ku nekkay jug bëre.
Kan moo war a bëre? Kan moo war a bëre? Ban nit
Mbër dafay laaj ci sidit, nekkul ay affaire comme sama baay nangam wala sama yaay nangam mbër la ci. Mbër ci sidit la, kooku suñu borom moo koy def ci yow.
moo koy mooñaale ci yow?
Moo koy def ci yow. Da ngay gis mbër ponkal toll nu ko neex waaye dara, da ngay gis mbër tuuti toll dara, am loo xam suñu borom moo koy def ci doomu aadama bi.
Du doon mbër.
Waaw, kooku bañ bañ bëgg, kooku suñu borom moo koy def. Waaw, mbër nag
Lan la suñu borom def ci Mame Balla ba mu war a bëree?
Mame Balla suñu borom lu mu def ci moom mooy ne carrément foo duggee géew du ma tiit du ma ragal, dinaa ñeme te dinaa gëm li may def, dinaa mel ne entraînement laa ne, dinaa kaf dinaa ree. Te mbër sportif da nga war complet. Complet bi mooy ni que complet gu ma sax, waaye complet bi mooy ni que doo mer, lu ñëw di nga ko mën a gérer. Buñ la saagaa nday ak dóor la wax la yoo xamante ni tegul sax di ko mën a gérer. Mbër dafa laaj yu bëri, waaye am na yoo xamante ni ñoo ngi ciy frontu nànk-nànk. Waaw, waaye matagul daal, waaye ñu ngi ciy frontu nànk-nànk. Waaw, loolu mooy
Ñu ne sportif day am caay-caay.
waaw caay-caay bi mooy yoon. Da nga war a am caay-caay bi yooyu noonu ay sew sewaan la, kenn mënu la ko jàngal.
Lan mooy caay-caay?
Yaa koy indil sa bopp tegal ko ne lii maa koy imposer doomu aadama yi béggee la ci loolu.
Ci yow lay nekk.
Caay-caay bi ci sa dund lay doon, kooku day nekk loo xamante ne da nga koy fooye sax laay wax, da nga koy dund, da nga koy fooye nii jabis ko. Man boo ma fekkee suma gale noonu da nga naan kii xanaa du moom, damay toog cool nice bégee bokkul moom. Su ma demee làmb damay sol yëre làmb, man loolu laay dund. Su ma nee suma koñ damay dindi yëre mbër, yëre làmb bi simmi ko lem denc, man loolu laay dund. Dund ma nag bu ma nee ci mbedd mi di wane ni mbër laa comme jabis béguma, man dund ma loolu. Man li may dund mooy ne que su ma ñëwee entraînement nag ma sol yëre mbër, gëm damay entraînement, damay dem ba dee. Bu làmb jaa su ma ñëwee da nga xam ni kii newul ku ñëwoon signature ba, man loolu laa gëm.
Nee na daa am lu mu sànni.
Ku la bëgg laa, ku la naw laa, barke Serigne Touba.
Aha.
Ak sama père Bécaye, maa ngi sant waa Pikine yëpp. Booy ñaa lañ yaakaar, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Waa ñu xaar combat bi jeex. Alaaji Papa Dieng bal ñi ngi ñëw combat bi.
Dëgg la, attention. Bëre bi Bécaye amul temps d'arrêt.
Mame Balla, Mame Balla féete ndijoor.
Bëre bi du am temps d'arrêt, wax naa la ko.
Déedéet, booy bawal càmmoñ.
Xam nga ne Baol Production combat la ñu man, bëre bi du am temps d'arrêt.
Mame Balla, waaw, Mame Balla ngi defar téere bi.
Waaw, kenn du ci may sa morom dara. Voilà, ku kenn du may sa morom. Dañuy xeex rek.
Mame Balla dóor na, mi ngi dóor ci suuf.
Gis nga, waaw. Gis nga bëre bu métti la ñuy bëre.
Waaw, Booy bawal dóor na moom it.
Gis nga dañuy xeex. Non, Bécaye, bëre bu métti la ñuy bëre.
Yaakaar naa ne bu ma doon Mame Balla bëre ba laay wër.
Ki grand combat bi dàqu ko.
Ñu ngi ci biir làmb ba léegi, mais Mame Balla tollul ñu gaañi comme niñ ko waxee woon nañ ko fi ay champion tolloo ni ñoom, mais foo dajeek ñoom sonal leen.
Dëggantaan du sonal sax fu ma dee ak ñoom jéem leen wan li ma mën entraînement. Man saa su ne bu dee maa ngi koy heure bu ma koy def rek suma xel day daal, du caaxaan. Heure bu may entraînement normal ci kattanu Yàlla sama xel day dal bu baax. Ku nekk man gëm naa ne mën naa laa daan.
Ci kaw ma am wér, alhamdulilah.
Ñaata combat nga bëree?
Fi mu toll nii maa ngi ci 11 combats.
11 combat, ñaata victoire?
Maa ngi ci 9 victoire, benn sans verdict, benn défaite.
Ku la daan?
Fóorus moo ma daan.
Koo amal sans verdict, Booy Bawol?
Booy Bawol laa amal sans verdict.
Ok, mais ci combat yi Mame Balla bëree, dinaa laaj naa ko sama morom yëpp ah.
Dëgg la.
Mais ban combat la Mame Balla sentir ne tey jii nag champion la, amul ku ma téye?
Non, gisaguma ko, defaguma ko.
Bëree goo ko?
Billaahi wallaahi, du caaxaan. Defaguma combat bi nga xamante ni man dama kenn dootuma téye ci làmb, defagu, billaahi defaguma ko.
Mame Balla Boy Bawol.
Non, Mame Balla Boy Bawol, yooyu yëpp ay jàngat la.
Ah.
Ay jàng, yooyu yëpp ci tànku jàng la. Maa ngi ñëw carrément war a liir, xool làmb nan la war a liiree pour après nan laa war a bokkee ci làmb daal, nan laa war a nekk ak samay morom, dabeek samay morom, nekk ak ñoom. Man combat ay Boy Bawol, ay yeen combat ñoom Forouz ak ay Siteu, man yooyu noonu defaguma daal combat bi nga xamante ni mooy tax ñu ne Mame Balla mii champion la, defaguma ko. Waaw, te bëgg naa ko nag.
Mais Mame Balla Boy Bawol, Mame Balla da ngeen na xeex.
Waaw, dañoo xeex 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 nañ xeex.
ba ma ne waay. Sa kanam gi yëpp toj.
Sama kanam gi toj, man ak mbës.
Waaw.
Noonu man ak mbës bëri ba nañ metti.
Yaa
xeex, mu dóor ma ba muy bëgg a dee, ma dóor ko, waaye teewul tamit man damay jàpp ne làmb la, man defaguma fi dara nag, te bëgg naa fi def dara ci kàttanu Yàlla. Damaa bëgg a def dara pour ma doon champion, fa ma def dara, te bëgg naa def dara, te bëgg naa tamit jox ma ñi nga xamante ni ñoo war a def dara. Ba tax ñu ne Mame Balla war na doon champion.
Combat bi teel na commencé. Siteu ma Siteu ak Mame Balla. Siteu jël na tànk ba, Mame Balla bañ na. Siteu ak Mame Balla, Siteu ak Mame Balla amul round d'observation. Génn nañu ci biti, dellu si waat. Arbitre bi sifflé na. Mame Balla ak Siteu. Siteu door na ko, Siteu door na ko, daje na mu. Siteu door na. Ndeysaan, boo xoolee mbooloo mi Siteu àndal, trois quarts stade Iba Mar Diop bi moom la ñu àndal de. Waaye ñu ngi xeex. Mame Balla téere yaa ngi dagg di dem. Mame Balla door na, Siteu door na. Ñoom ñaar daje nañu, tegante bopp. Ku nekk wut nga foo jàpp. Naka la ñu sifflé, Mame Balla mayu ko ñu léewtoo. Ah, kar na ko waaye sottiwu. Arbitre bi sifflé waat na. Siteu ak Mame Balla. Mame Balla gaañ na Siteu, bëgg na continuer xeex bi ndax Siteu benn bët bi gisatul. Siteu ngi dóor, Siteu ngi dóor, Mame Balla wër na ko, Siteu bañ na. Mame Balla wër na ko, Siteu bañ na. Mame Balla, oh, waaye yaakaar naa ni Mame Balla ba muytul daan na Siteu de, bu ma juumul. Voilà, Mame Balla daan na, Mame Balla daan na, Mame Balla daan na Siteu, Mame Balla daan na Siteu.
Waaw, léegi ñu ñëw ci sa combat ak Tapha Leer, préparation bi FM Sénégal moo tëggoon combat boobu.
Waaw.
Père Bécaye moo ko tëggoon. Père Bécaye tëgg combat neex na. Père Bécaye est-ce que mën na tëgg combat?
Yéwén na, yéwén na.
Yéwén na.
Waaw.
Ah.
Du question li nga nekk doomam ak li nga toog man moo tax, waaye teewul tamit dañuy jokkoo nice, mu ñu waxtaan ci kàddu yu normal yoo xamante ni carrément dañuy du ñu waxtaan wax waxaale ñu waxaale yoo xamante ni sax day sori.
Mettiwul waxaale bi.
Billaay wallaay taala, ak laxaat bi nga xamante ni sax moo koy doxal.
Laxaat Njaay lépp moom Lépp moom.
Laxaat nekk ku baax, ku yéwén. Avant combat ba pare combat dañuy déggante.
Noonu la mel.
Waaw, mu nekk ku yéwén nag, nekk ku baax. Père tamit nekk ku baax, ku yéwén. Combat yi ñu préparé ko préparé boo xamante ni mun naa ni suma combat yëpp nu ma ko daan préparé moom laa pare bii rek.
Mais da ngaa tukki woon contre Mbës. Bii tukki woo.
Maa ngi mbës tukki woon naa, bii tukki wu ma.
Contre Mbës foo demoon?
Maa ngi mbës, maa ngi woon Amérique laa nekkoon.
Nga ñëw Pataawo.
Du kaaroon pata.
Lu tax Pataawo?
Man gëwuma pata, du caaxaan. Maa ngi mbës ba ñuy bëri pour muy leer avant combat ba muy doog a taxaw, leer na Yàlla bu ma tiim. Sama jabaru mag romb na, ñëw na ci ma ci man na ma romb na, am na koñ bu mu romb, xam nga lu ñu ko wax ne ko Mame Balla daa bëgg combat moo tax mu jël mbës, du woon muy jël mbës.
Maanaam Mbës la mën.
Ndax mbës moo man ma ne ko loolu yëpp ay deuxième la. Mun naa ne ci làmb de xaw ma xamaguma dara, defaguma dara, waaye mbër bu ci jàpp ne yaa ma ëpp doole ñaari yoon, ñetti yoon, yaa ngi nax sa bopp.
Mame Balla contre Mbës ma préparé ko dem États-Unis, ma gis ko Mame Balla Seck am doole.
Yëg liggéey ma loo xamante damay naan pour protéine sama lex yi neew yooyu. Man maa ngi liggéey endurance laay liggéey. Xam nga baa waade ku nekk ak moom rek kooku jeexal na téere yi, kooku du la liggéey loolu loo xamante ne da ngay ñëw làmb ja sa biir génn wala sa dara di lang.
Waaye Mame Balla fekk na Zoss Junior, Mame Balla fekk na Zoss Junior, Zoss Junior taxawal. Waaye wax nga dëgg, Zoss Junior yaa ngi bëreeg ndaanaan, yaa ngi bëreeg di nga raak.
Xam naa ni peut-être Mame Balla raak, waaye bu dee ci biir bëri bi teylul sa bopp bu baax, teylul sa bopp. Xale bi daa mën a bëri. Sol na ko, sol na ko xañ, waaye Zoss a ngi dóor. Mame Balla ngi rokkos ci suuf, Zoss a ngi dóor, ñoom ñaar dem na. Oh, Mame Balla daan na ko, Mame Balla daan na ko. Xale bi daa mën a bëri, xale bi daa mën a bëri, moo fi daan Siteu. Beneen a ngi noonu, ndama ngi nii.
Bëri bi père mooy ni que dama koy cokkaas benn gauche, mu ñëw après dama gauche mu dal, ma daal di koy kor ko, daal di koy naax, mu dóor ñaari crochet, encaissé naa, ma daal di koy nokk plaque ko, mu daal di daanu.
Di ko baalu àq nag ci koor ak mbër yi ma bëree yëpp, maa leen baalu àq bu baax. Waaw, Tapha Leer daanaan la quoi.
Lu tax tukki woo?
Non, maag Tapha Leer Maag Tapha Leer, non, jaru ko woon.
Jaru ko woon. Jaru ko woon.
Ndax làmb jooju làmb naxante la woon. Moo tax jarul woon tukki.
Nga yéen ñaar yéen a ngi ci biir stade bi, Mame Balla di foo rek ci biir stade bi, di wër, di fecc, di tooñ.
Bégee ndax carrément mooy li ma la wax, làmb naxante la. Xam nga tey mën naa ñëw kuul, ñëw arñe, mu jàpp loolu fi mu toll nii, teg làmb ji fu mu eggul. Waaye man làmb ji instant teg naa ko foo xamante ni sax moom xam naa ne teg ko fa, ndax làmb ji dama ko bëggoon bëgg bu nga xamante ni bul comprendre.
Mag Bruno ñëw di la laaj, nga ne ñu bu arbitre bi di siffler, bu ma ko jàppee daan ko.
Loolu laa la wax, dama ne ko ci kàttanu Yàlla su ma ko jàppee làmb ji jeex, ndax li ma gëm la mooy li ma la wax. Man chaque jour li ma gëm laa lay wax, bu amee bu amul li ma gëm laa lay wax. Li ma gëmoon, dama gëm ni man carrément gisuma nu mu toll. Man ma wax la nga xam ko tey ak noo munti toll. Toll la neex. Su ma xasee jël sa avance, gëm naa ne damaa du ma reculer, waaye lu làmb ji laaj dama koy def, waaye gëm naa ne dama lay daan.
Mbokk yi, arbitre baa ngi waaj a siffler drapeau Titi. Mame Balla Tapha Leer, Mame Balla Tapha Leer, arbitre bi sifflé na. Lii rek doyoon na combat bu mag.
Doyoon na combat bu mag parce que ñoom ñaar.
Mame Balla daw na, jël na Tapha Leer, jël na tànk ba, jël na tànk ba, Tapha bañ na, ma ngi koy wër. Mame Balla daan na Tapha Leer, Mame Balla daan na Tapha Leer, daan na ko jël bu rëy.
Ñu ngi ci biir làmb ji, arbitre bi sifflé na, yaag Tapha Leer a ngi bëre.
Waaw.
Jël bi gaaw.
Waa jëli bi lu tax mu gaaw mooy ni que li mu fogoon ci làmb ji amul.
Loo foogoon?
Moom ci boobu li mu fogoon amul.
Moom li mu foogoon.
Waaw.
Lan la foogoon?
Fogoon na xeex, fogoon na jàppante, ndax wax na ma ko, nee na bu ma la jàppee rek làmb ji jeex. Ma ne ko waaw, ba heure bu ñuy jàppante. Ma ne ko man bu ma la téyee làmb ji jeex. Ñu toppaloon tam nag yow moo tee làmb ji jeex. Moo tax ba arbitre ne prix, dama déplacé wu taxaw, arbitre ne prix, ma mëpp, ma damaa mëpp xool lan la indi. Ba ma mëbee taxawaat nag, avant ma mëbaat la ma dugal gauche, ma dugal gauche droite, mu daal di taxaw reculer, nanguutul def dara. Ma xam ne kii pare na ci làmb ji, defatul li nga xamante ni sax carrément lu may daan, li may daan defatu ko. Ci laa déplacé wu, def gauche droite, déplacé wu, dugal benn gauche boo xam ne gëwuma ko sax. Laataa muy ximale ko, jël naa tànk bi naju ci tànk bi, dee tànk bi, waaye deew ma ci dee bu tànk naan dee, dama kaa téye naj ko mu xaru ci nag.
Moom muy def prise.
Waaye ba muy prise nag moom dafa doon déflexionné wu.
Ah, dafa waroon flexionné.
Daa flexionné wul, daa ñëw rek def nu mu ko neexee pour mu làmb ji jeex. Man nag tamit su ma doon moom ni mu def noonu baax na baaxul, waaye bu gënoon wóor mooy mu flexionné wu jàllale ma. Waaye ba ma téye man tamit nag, lu tax doon ma cuune mooy ne que damaa bàyyiwaat tànk bi. Li ma def noonu, su ma deewoon tànk bi damay laal suuf wala ma mëq suuf si. Léegi damaa bàyyi tànk li daal di wiccaxu ànd ak moom, takk ndigg li.
Wéeru ci kaw.
Takk ndigg li mel ni ko dem ci ginnaaw. Waaye dew ma ci ginnaaw, damaa wéer ci et bi rek, et bi laa wéer rek. Moom moo daan boobu, xam nga tax mu daan boobu jàll ma jàll Forcé moom forcé na, moo tax ma wiccax sama tànk nag, wiccax sama tànk ànd ak moom.
Moom moo forcé prise bi, waaw.
Loolu dama koy entraîné tout le temps. Damay entraîné yoroo dama koy entraîné, waaye moo tax mu la defaguñ dara te mënaguñ dara tamit. Waaye ci kam tuuti, incha Allahu rabbi, doomu aadama dañ xam dara, nañ gis ni kii nii avenir la, avenir u Pikine la, avenir u fépp la, avenir u Sénégal la.
Ana Outhia?
Bëgguma tuma ma doon mbëru Pikine dong, mbëru àdduna bi yëpp laa bëgg a doon.
Ana Outhia?
Outhia moo ngi fa, benn boy bu baax ngoog.
Baye Fall la.
Baye Fall bu baax.
Mais.